Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil wujud, sayyiduna wa maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billah alil azim. Mbokk auditeuru Jamaatul Kashif, gannaaw ba ñu leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen baalu àq ci weer wu sell wi, di leen baalu àq itam, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weer wi nga xam ne moom la ñu ne muy shahru ramadan mubarak. Seen dars bu njëkk nag dafay ñëw rek comme li xew. Li xew mooy koor, nga xam ne yàgg na di xew lu jiitu lislaam, lu jiitu sax am ak mbindéef yi. Koor dafa nekk lu war ci jaam bi shar'iyan, waaye itam ak xaqiqiyan. Ndax xam ngeen ne mu ngi nekkee shar'iyan ci bi Yàlla sàkkee bakkan, sàkk roxo, examiner leen, bakkan am nu mu taxawee ba tey loolu yóbbee ko koor. Ndax Yàlla bam bindee roxo, bind bakkan, dafa laaj roxo ne ko: dama lay laaj yow la kan, di la laaj man a kan. Roxo ne ko: man daal may jaam bu xeebu bi nga xam ne ci bakkaar laa dëkk, te samay jëf yu baax néew lool, waaye itam sama bakkaar yi yaakaaruma ci kenn ku mooy yow, sama tiyaaba yi itam yow rekk laa ci yaakaar. Bi loolu amee mu nekk kon nag man may jaam bu xeebu bi, yow yaay buur bu tedd bi bi nga xam ne ñépp yow lañu yaakaar ci way njëkk ak way mujj. Ku la weddi tey sax bu ëllëgee yow lay yaakaar, ku la gëmul tey bu ëllëgee yow lay yaakaar. Yow yaay ki nga xam ne sa yërmande matale na ci àddina, waaye matale na itam ci àllaaxira. Ñooñ àddina yow lañu yaakaar, ñooñ àllaaxira itam yow lañu yaakaar. Ci mbindeef yëpp dajee yow lañu yaakaar. Képp ku am keneen ku mu yaakaar, bu penc Yàlla bu dajee ak yow mu xam ne kam yaakaaroon yow la yaakaar. Kon nag man maay jaam bu xeebu bii daal nga xamante ne daal maa ngi wax ne ci say ndigal rekk lay wéy, waaye tamit damay moytu sa mboole mu tere. Yàlla ne ko gërëm naa la, sant naa la, delloo nga ma ci sama wàccuwaay, demal yow texe nga. Mu ne bakkan yow nag man a kan ak yow a kan? Bakkan ne ko man daal man maay man, yow nag yaay yow, sama ngaññ nekkul ci sa nekk gi, man sama nekk laa yëg. Bakkan xam nga chaque jour dafay beew, bakkan ci beew la dëkk. Loolu amee Yàlla jël ko ne ko nag mënuma xànd ak yow lu dul ne da nga wàccoo ak sama nekk gi moom, sama nekk gi moom ak sama màggaay gi il faut da nga koy nangu. Loolu nag ba penc Yàlla, képp koo xam ne mas nga weddi màggaab Yàlla gi rek, duma moo la ciy fekk. Ku mas a weddi nekkab Yàlla gi rek, duma la ciy fekk. Yàlla jël bakkan dugal ko ci safara, tëj ko fa at yu bari, ñu ne nañ 70,000 at. Mu génnee ko, laaj ko man a kan, yow a kan? Bakkan jàpp fi mu jàpp, yow a yow, man a man. Ñu ne ba muy ñetti yoon, ñeenteeli yoon bi Yàlla jël ko dugal ko biir safara, ba pare tëj ko ci safara si, pini ko, boole ci lekkut naanul, amul benn bànneex bu mu am. Safara yi ñu ko daan tëj bu njëkk doon na lekk, doon na naan.
Waaye safara bi ñu ko tëj bi yoon naaru juu la tudd. Safara si amul lekk, amul naan. Mu tëj ko fa, ñii ne nañ ay weer la, ñii ne nañ matul sax weer, ay fan la, ñii ne na déedéet matul sax ay fan, journée rek la. Mu génnee ko ne ko bakkan yow kan ak man ak man ak kan? Mu ne ko yow yaay buur bu sell bi jara jaam bi nga xam ne sa mbugal xajut ci benn mbindeef, sa sànj xajut ci benn mbindeef. Man maay jaam bu bon bi nga xam ne duma topp ndigal mukk, waaye nag maa ngi lay wax ne bés ni ki tey nangu naa ne yaay sama borom. Yàlla ne ko aha, kon yow ragaloo safara, xiif nga ragal. Bés ni ki tey kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquuna. Bés ni ki tey ba pencab Yàlla ba buftu bi wal, foo nekk di bakkan rek na la wóor ne dinaa la woorloo. Loolu mooy sabab bu njëkk ci koor. Amul benn diine, benn xeet bu amul koor, amul. Diine bu ma sa wàcc rek ci biir diine ja am na nañuy wooree, même bu dee koorin bi mën naa xuute, waaye woor ga moom day am. Même ci ñu islam gii nii lu njëkk shar'iyan du nii lañ daan wooree. Niñ daan wooree mooy gee lañuy tàmbalee la mbir yi commencé xaraam. Gee maanaam buñ jullee gee nii rek jeex na, du ñu lekk, dootuñu naanati. Wala soo nelawee lu jiitu gee, soo yeewoo noonu ngay continuer xaale. Noonu lañ daan xooree. Ñu ngi daan wooree itam comme ni ñuy wooree nii bëccëg bi. Bëccëg xam nga dañuy wax ne bul lekk, bul naan, bul jege sa jabar. Yaa ngi dégg, moytu lépp luy dag koor. Buñ daan dem ba ngoon itam, bu ñu daan ndogg ba pare, mën ngaa lekk, mën ngaa naan, mais noonu ngay soree sa soxna. Sariya noonu la njëkkee woon. Diiran koor gi yëpp doo jotee ak sa soxna, doo jegeyantu ak sa soxna, day nekk fee nga nekk fële. Mun di ngeen lekk na, di ngeen naan bu heure dog jotee. Waaye nag mujj gi la décret di wàcc pour xamal la ne Yàlla ay mbiram daf koy defar, di ko defar ba mu méngoo ak waa xeet ga nañu ko mane. Parce que xeetu yonent Yàlla Muhammad, Yàlla daf leen yombalal lépp loo xam ne dafay diis ci ñoom rek, Yàlla daf koy mujj yombalal leen ko. Ndax lan? Nuñ ko mënee rek. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne julli ca njëlbeenam 50 la woon. Yàlla di ñu ko wàññil, di ñu ko wàññil ba mu des juróom. Tey juróom yooyu la ñuy pratiquer. Te lu tax mooy mu defal ñu ko juróom yooyu, c'est parce que ñun loolu la ñu man, moom la ñu attan. Te bëggut ñoo teg loo xam ne xattanuñu ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Yaa ngi dégg, li nga xam ne daal nit lu mu gàtt-gàtt yitte war na kaa man, Yàlla loolu la ñu teg. Koor gi itamit yaa ngi dégg noonu la demee. Mu soppeeku nag nii nga ko gisee, mu ngi tàmbalee gannaaw fajar ba jant bi so. Bu jant bi sowee, lépp lu la xaraamoon ci bëccëgu koor gi rek daganaat na la. Loolu nag muy ngëneel. Waaye nag mu am njàngale mi ci ne du bàyyi naa lekk, bàyyi naa naan, bàyyi naa sëy mooy koor gi. Waaye daf lay jàngal ne la si boo demee ci suuf yi ñoom moo tax ñu si ëpp, surtout enrifu yi dañuy wax ne ñoom ba ñu wooree ba tey woori wuñu. Koor mooy bàyyi lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko te nga jëm ci li Yàlla bëgg. Lii woor ci nit juróom-ñaari cër la. Juróom-ñaari cër yooyu noonu soo daggee juróom-ñaari kiiraay yooyu sa diggante ak sa borom rek, da ngay xàgg ci Yàlla. Juróom-ñaari kiiraay yi soo ko daggee sa diggante ak sa borom, da ngay xàgg ci Yàlla. Moo tax nag ñu lay wax ne ginnaaw bi nga xàggee waratoo wari ba mukk, ndax yow yaa wax ne sama lox, sama gémmiñ gi duma ci tudd ku dul Yàlla. Koor loolu lay tekki. Sama biir bii duma ci dugal mukk lu duxul Yàlla. Sama bët bii duma ko teg mukk lu duxut ca kaw Yàlla.
Sama làmmiñ bii du tudd mukk lu duxul Yàlla. Sama nopp bii du dégg mukk lu duxul Yàlla. Sama tànk yi danaa ko téye bi du dem lu ci Yàlla. Loolu mooy koor. Bu koor jotee, sàcc yeeg, fenkat yeeg, jaalokat yeeg, naankati sàngara yeeg, nangam nangam yeeg, ñoom ñëpp dañuy wax ne koor ñëw na. Lu tax? Parce que ñu ne weer la boo xam ne weer def lu baax la, waaye weer la boo xamante ne suuf yi ñoo ci ëpp dëgg, aarifuna billaahi ñoo ci ëpp dëgg-dëgg. Waaye nag duñu yaatal ci loolu. Ñoo jàng laaya ji, wax naa ko sànq. Yàlla wax na ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi gëm Yàlla, xam leen ne Yàlla farataal na ci yéen koor comme ni mu ko farataalee ci ña leen jiitu woon. Lu tax loolu? Laallakum tattaquuna, ndax ngeen mën a am ragal Yàlla. Koor, nit loo kàccoor kàccoor, boo xëyee lekkoo naanoo, di nga tal leneen. Waaye gis nga bi nga dogee rek, automatiquement da ngay gis ne sa organisme yi commencé nañoo am luñ leneen lu ñuy soxla. Parce que lu tax? Lekk moo lay kattanal, yaa ngi dégg, mooy tax sa xel mi di dox jëm ci yeneen mbir, parce que bakkan loolu la bëgg. Waaye nag mu ne bu ngeen taxoo koor rek, da ngeen di am ragal Yàlla. Waaye nag du koor xiif ak ñàkk a lekk, ñàkk a naan kese, na lépp woor. Li am solo ci koor gi mooy xol bi woor. Yemu fa, mu ne ayyaaman maadudatin, ay bés la yu ñu lim. Bu dee ci shar'i, 30 fan wala 29 fan mooy koor gi. Waaye nag bu demee ci xaqiiqi moom, ayyaaman maadudaat da nga koy lim ci bés Yàlla ya. Bés Yàlla yi moom dafa yàgg lool boo ko doon lim ak suñu bés yi, maanaam sa giiri dund yëpp da nga koy def ci Yàlla. Léegi nag mu ne fa man kaana minkum maridan, képp koo xam ne ci yéen dafa tawat, aw ala safarin, wala mu nekk ci tukki, kooku nu muy def? Fa iddatu min ayaamin uxra. Kooku daal na bàyyi ba wér, reprendre ay kooram, su fekkee ne weer bi jeexagut. Su weer bi jeexee mu fay. Bu dee aji tukki la itam, musaafir la, na xaj koor gi ba dellu si waat këram, mu mottali li des ci weer wi. Bu fekkee weer wi jeexut, su weer wi jeexee gannaaw ga mu fay. Loolu mooy fa iddatun min ayaamin uxra. Am na fu Yàlla di wax ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Képp koo xamante ne fekkee nga weeri koor, nga wér péng, falyasumhu, na ko woor. Kon nag falyasumhu farata la ci moom mu woor ko, comme ni mu la ko waxee ci laaya ju njëkk ji. Ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne inna Allaha tabaraka wa taala farada siyaama ramadana alaykum wa sannattu lakum qiyaamahu, faman saamahu wa qaamahu imanan wa ihtisaban xaraja min zunubihi ka yawmi waladatuhu ummuhu. Rawahu Ahmad wa Nisaa'i. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala farataal na ci yéen koor, farataal na ci yéen koor, waaye man yonent bi sunnaal naa ci yéen, yaa ngi dégg, naafila yi. Kon naafila yi ñuy def, yonent moo ko sunnaal ci ñun. Defee ko ci mbooloo nag, loolu moom du xul sunna yonentu, maanaam yonentu defu ko, yaa ngi dégg. Waaye daal wax na ne sunnaal naa ci yéen guddi yi ci koor ngeen di ko naafila. Léegi nag mu ne képp koo xamante ne taxawee nga weeri koor, teg ko ci ngëm ak wakkirlu ci Yàlla ne mooy aji fay, mu ne kooku daal set na ci bàkkaar comme kuy soog a juddu ci ndeyam tey jii. Xam nga amul benn liir bu indaale bàkkaar. Moo tax ngeen di gis liir yi di rafet lool, parce que amuñu bàkkaar. Buñ commencé màgg nag, commencé salte, commencé nangam nangam, commencé nangam nangam, parce que bàkkaar commencé naa judd ci ñoom. Wax naa ne loolu seen baay yi ñoo ak seen yaay yi ñoo leen njëkk a indil bàkkaar. Semaine rek Seen baay indil na leen bàkkaar. Bàkkaar bi mooy lan? Mooy kiiraay bi ñu leen indil. Maay sa baay, maay sa yaay, yaay diw, doomu diw, muy màgg ci loolu. Boo ko laajee mu ne la man la diw, te ba muy soog a juddu amul woon tur. Lu mu tuddoon liir. Liir ku ko mën a tekki, kenn mënu koo tekki. Liir mooy lu jóge ci Yàlla directement, amul feneen fu mu jógee. Yaa ngi dégg? Gannaaw gi na ñu ne déet, fu mu jóge mooy jóge na ci yaayam, jóge na ci baayam, du tudd na Sàmba, màgg na, léegi ingénieur la, nangam la, nangam la. Kiiraay yooyu mooy dox digganteem ak Yàlla ba sori am ci. Bu ci sori amee nag, bu yéexee dellu rek, da ngay gis ne xalkan da koy dikkal. Dellu bi nag mooy summeeku ci nekkam gi te saxal nekkam Yàlla gi. Ñu jëlee ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man lam yada xawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi haaja fi an yadaa taamuhu wa sharabuhu, wala boog wa sharabahu, sallallahu alayhi wa sallam. Mu jële Buxaari moo ñu ko dikkee ak Tirmisi ak Abu Daawuda ak Nisaay. Abu Hurayra dafa wax ne Yonent bi wax na ne képp koo xamante ne bàyyi woo waxu mboosóor, jëw ak la ca xaju, bàyyi woo jëf ak mboosóor, mu ne Yàlla soxlaawul ngay bàyyi lekk ak naan, parce que du la jëriñ. Moo tax may la koor daf lay yar. Nañu bàyyi woor nekk ci nu mu tudd ci WhatsApp yi di jëwante. Léegi gars yi jëwante wuñu face à face, léegi indirectement la. Waaw, indirectement lu ñuy jëwante, indirectement la ñuy defante. Waaw, dañ ko bàyyi, amul njëriñ. Jëw terre à terre ak jëw WhatsApp ak feneen ak feneen moo bokk yem, jëw jëw la rek. Jëfee ko itam terre à terre ak jëfee ko ci WhatsApp beeg yeneen feneen feneen moo yem, jëf-jëf la rek. Waaw, na xol bi woor. Bu xol bi wooree, jëmm ji dana woor. Mais bu xol bi wooru, jëmm ji taxaw rek, lekkut naanut, kese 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 kese. Yàlla, yonent nee na Yàlla soxlawul loolu, soxlawul ngay bàyyi lekk ak naan bu fekkee ne mënoo bàyyi jëf yu ñaaw yi. Ñu jëleewaat ci Abu Hurayrata ba tey radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne rubbal saimu laysa lahu, yaa ngi dégg, min siyaamihi illa juu, wa rubbal qaimu laysa lahu min qiyaamihi illa sihr, wa iyaazu billahi min zalik. Yonent bi nee na bari na ku woor, yendoo woor weer fan, woor fanweeri fan, amul ci kooram gi lu mooy xiif ak mar. Bari na itam kuy jóg guddi di julli, julli ba jëbi fii xar, jëbi xar, mu ne amul ci jullim gi lu dul rek yàqi nelaw, insomnie, iyaazu billah. Kon ndeke nga déggee ci ne dëgg-dëgg mbir yi xol la, dëgg-dëgg mbir yi xol la. Jaamu Yàlla 1000 at bàyyi fen moo ko gën. Dégg nga wax, jaamu Yàlla 1000 at bàyyi fen a ko gën. Jaamu Yàlla 1000 at bàyyi jëw a ko gën. Jaamu Yàlla 1000 at bàyyi njaaloo ko gën. Bàyyi lu bon moo gën fuuf di def lu bon bëgg cee boole ak lu baax, munta ne. Dégg nga wax, loolu la xadis bi di junj. Waaw, parce que bu dee yaa ngi woor, terewul yaa ngi ci yi la neex, amul njëriñ, amul njëriñ. Mu ne rubba saimu laysa lahu min siyaamihi illa juu. Bari na kuy woor, amul ci kooram gi dara lu may xiif. Wa rubbal xaimu laysa lahu min qiyaamihi illa sihr. Bari na kuy fanaanee julli, amul ci julleem gi dara lu mooy insomnie, foog kese la ci amee. Yonent bi teg si ne sallallahu alayhi wa sallam, ñu jëlee ko si Abu Hurayrata, mu ne iza asbaha ahadukum yawman saiman fala yarfus wala yajhal, fa inna mru'un satamahu aw qaatalahu falyaqul inni saimun, inni saimun. Mu ne kenn ci yéen bu xëyee woor, ngel la bu mu defi fi mboosóor, ngel la waaye na ko moytu. Bul xeeb sax message bi nga def kut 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 envoyé ko nit te fekk la nga cee wax waxi caaxaan la. Moytu ko, moytu ko. Yaa ngi dégg wax ji?
Mu ne bu fekkee ne nit gàttandu na ko indil ko problème ci bëccëgu koor, xam nga ñi bari ñuy woor seen xol yi day gaaw a tàng, te loolu ci weddi Yàlla la bokk, loolu ci kéeféer la bokk. Yow bi nga wooree rek nga war a nooy, waaye woor lekkoo naanoo rek nga xoñoñ, buñ la xoolee sax nga mer, pour lan? Loolu defaloo ko kenn, sa bopp nga koy defal. Fii kenn wooru fi kenn, kenn wooral fi baayu kenn, ku ne sa bopp ngay wooral, kon loo ciy mer? Bu fekkee da ngay woor di mer, baal baal koor, parce que yow li la Yàlla tere yaa ngi koy def. Yonent nag nee na bu dee da ngaa woor ku mel noona dab la, bëgg laa indil ay problème wala bëgg a xeex ak yow, bu ko tontu non seulement ci ay waxam yu ñaaw ak naqare deretam, bul fayantoog moom bu dee day xeex ak yow, waaye na ko inni saimun, inni saimun, ne ko man damaa woor, man damaa woor, man damaa woor, man damaa woor, c'est-à-dire du ma def lu ñaaw, du ma ko wax. Mu ne itam moom yonent ba léegi mu ne inna lillahi azza wa jalla fi kulli laylatin min ramadana 600,000 atiqin min annaari, fa iza kaana axira layla utiqa laahu bi adadi man mada. Mu ne guddi koor gu ne Yàlla dina goreel 600,000 doomu aadama yu duggoon safara wala yu waroon dugg safara, Yàlla ne leen jéggal naa leen. Guddi weeru koor bu nekk fanweeri fan yépp noonu la ko Yàllay defee. Xam nga da ngeen di dégg grâce présidentielle bi noonu chaque 31 décembre wala chaque tabaski wala korité, Yàlla itamit weer bii mooy grâce présidentielle am, da ciy gorelaate di jéggalaate ñi nekkoon safara mu génne leen. Guddi gu nekk dana jéggal 600,000 doomu aadama yoo xam ne dañoo nekkoon safara wala dañoo waroon dugg safara. Léegi nag mu ne bu fekkee ne bés bu mujj bi la, guddi gu mujj gi, dana jéggale diiran weer bi yëpp la mu jéggale woon guddi gu ne 600,000 ba 29 fan. Lim boobu boo ko boolee moom lay mujj, moom lay jéggale ci guddi gu mujj gi. Loolu kenn xamul ñaata doomu aadama. Ñu jëlee waat ci yonent bi Abu Hurayra dikkee ñu ko, mu ne iza jaa ramadana fatahat abwaab aljanna wa xulliqat abwaab annaar wa sudifat shayatinu. Mu ne bu koor ñëwee Yàlla dafay ubbi buntu aljanna yi juróom-ñett, mu tëj buntu safara yi juróom-ñaar, mu jàpp seytaane daal di ko tënk ne ko doo fi moyloo kenn boromam. Gis nga bu koor ñëwee boîte yëpp day tëj, musiciens yi jël nañ vacances, mbëri làmb yi jël nañ vacances, yaa ngi dégg, ñii def damier yi yëg bay jël nañ vacances, jigéen ñi jaay seen bopp jël nañ vacances. Lu tax? Parce que seytaane lañ tënk. Buñ ne nag suba la korité wala ginnaaw suba la korité, ñu yeey wàll lépp, xaaral fekk 10 jours télé yi boo koy xool ñu commencé publicité concert yeeg ak soirée yi, commencé ko publicité, yeeyi waat nañ seytaane. Cey Yàlla suñu borom. Yonent bi wax ne man aftara yawman min ramadana bila uzrin lam yaqdi siyama dahri wa in saamahu. Allahu akbar. Képp koo xam ne dangaa dog bés ci koor ci sa coobarey bopp, nee na wooru sa diirab jamaano mënta fay benn bés boobu. Yaa tey dog sa koor ci bëccëgu koor nga tey ko. Nee na boo wooroon sa diirab jamaano yëpp mënta fay benn bés boobu. Kon koor dafa foor. Beneen hadis bi ci topp, yonent dafa wax ne al islaamu mu ne wa qawaidu diina salaasa shahadatu an laa ilaha illallah wa salaatu wa sawmu ramadana fa man taraka wahidatun minhum hunna fa huwa kafirun nauzu billahi min zalik. Mu ne lislaam ñetti yii duñu ci jéggal kenn ku ko bàyyi ci teyeef, mooy bañ a tudd baatu seede yi, wala nga bàyyi julli, wala nga bàyyi koor. Ñett yii ku ko bàyyi ci sa coobare bopp, mu ne yow yéeféer nga, yal nañu Yàlla musal ci loolu. Kon nag lii mooy koor, lii lenn la ci koor.
Su banee ne yow mi may déglu, danaa la ko indil ba mu gën a leer ci yow, nga xam ne daal war na góor, war na jigéen, war na mag, war na ndaw. Ndaw nag ci lislaam mooy ku majeur agut, waaye nag ku majeur itam dañ koy woowee ndaw. Ku am 18 at wala 15 at, koor war na la ba keroog ngay am gàllankoor ya. War na jaam, war na gor. Koor jaam ak gor ñoo ci bokk yem, góor ak jigéen ñoo ci bokk yem. Ki gën ci yéen daal mooy ki nga xam ne sàmm xante na ak wàccuwaay yooyu nga xam ne ndigal la yu jógee ci borom bi tabaraka wa taala. Kon nag fàttaleku laaya ji nga xam ne moom la la Yàlla digalee ci koor, ne la: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquna ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Feneen fi mu ne faman shahida minkum shahra falyasumhu. Kon nag bàyyi loolu xel yow mbokk mi may topp. Su ma ñëwaatee beneen yoon danaa la indil lan mooy ponk yi, lan moo koy yàq ak li koy defar, incha allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.